Ndeysaan, dimanche 5 mai 2024 fii ci arène nationale, diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, 55e journée de la saison. Albourakh organisé ko, mu nekkoon un gala boo xam ne exceptionnel, un gala boo xam ne gis nañ ci Liss Ndiago ak Pokola, un combat de titan, un combat choc, un combat boo xam ne li Pokola Baldé la ñu jox ndam li ci kanamu Liss Ndiago. Mor Kankang, Mor Kankang moo fi daan Tapha Mbeur. Ah, Petit Lo, Petit Lo moo fi daan moom tamit. Ah, Cheikh Niang, Cheikh Niang moom moo daan Djily Mbaye, Cheikh Niang moom moo daan Djily Mbaye. Tapha Gueye 2 daan Bou Siteu. Donc loolu lañ leen andiloon tey ci programme bi. Grand combat baa ngi nii, il est 22h37 minutes. Ah, tey Sa Thiès tey na, tey Sa Thiès tey na. Mbaa dina yàgg, mbaa dina yàgg, mbaa dina yàgg? Ah, lii sax dina yàgg. Sa Thiès andi na tey bi, Sa Thiès andi na tey bi, mbaa dina yàgg? Ah, cër bi ñu doon wax, ndax dina yàgg, ndax dina yàgg? Cër boobu dina yàgg. Sa Thiès, Boy Niang. Sa Thiès, Eumeu Sène. Sa Thiès, Eumeu Sène, dara xewagul. Ñu doon wax combat bi ay seconde la, daanu nañu. Sa Thiès daa andi tey bi. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen. Arbitre bi moo bëre, moo sifflé woon combat Balla Gaye 2 ak Yékini le 22 avril 2012. Ndeysaan, arène nationale mu ngi fees del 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 del. L'arène nationale a battu tous les records aujourd'hui. Merci Baye Ndiaye, merci Albourakh, merci le CNG de lutte, merci les lutteurs, merci les promoteurs. Oh, yéen a ngi ci Iba Kane TV. Ndeysaan, di nuyu sama abonné yëpp, di leen nuyu. Sa Thiès, Sa Thiès, Eumeu Sène, dara xewagul. Ah, Sa Thiès, Sa Thiès. Sa Thiès, Eumeu Sène. Sa Thiès, Eumeu Sène, dara amul, amul doorante, amul cokkaas.
5 minutes de combat. Lewoto bu yàgg, doorante après. Ñamante nañu. Pied droit la Eumeu Sène andi Sa Thiès tey. Yves Niang mooy woy loolu. Papa Jali. Ah, tey Sa Thiès bëri na combat bu yàgg. Eumeu Sène xam na ni Sa Thiès di bëree.
Ay makan jaale naa la ba soxaari Baji jaale naa la ba soxaari Tabaski faamoot ak xaari faamoot Gaston sa liggéey du sori.
Waaw.
Lamb jooy na wéet ay waay, lamb jooy na wéet Fadam, lamb jooy na wéet ay Moussa Diop, lamb jooy na wéet Gaston xaale tabaski faamoot xaali faamoot. Loo xam wax ma koy foo jëm yóbbu ma. Bàyyi leen seen yaaba ji ca laale laale baaxu góor bu doon lambi jigéen sax jeex na ay lambu bu coo góor nekkul jigéen a ko
Sa Thiès nee na jóg leen. Waaw.